Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
هبار مكرمة هتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا زيارتي فارخوا دارين أو سارا فاكرم بي يا رسول الله، فاكرم بي محمد، محمد رسول الله، يا رسول الله. Géera ngay nelaw na beegi ku la yeeyee na jàmbaar yonent Yàlla Muhammad. Ya rasulillahi, lépp luy leer mbaate luy dox mbaate luy raam ci dara ji sama waajalay amee, kenn du yonent Yàlla Muhammadu. Jiwaaya neexa way, lépp luy leer mbaate luy dox mbaate luy raame ci daraja sama waajalay amee, kenn du yonent Yàlla Muhammad. Jiwaaya neexa way, Muhammadu rasulillahi, ya rasulillahi, ya rasulillahi, maa bëgg yonent Yàlla Muhammadu.
Allahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur wu Thiénaba TV ak internautes yi seetaan Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu jiital ci le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Waaye ci moom la ñuy jaar jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp teg ko ci loxoom. Nuyu tamit kilifa aada yi, waaye nuyu njaboot gi ak téléspectateurs yi. Di am mbégte nag di teew fii ci kër El Hadji Pape Mor Gueye. Li ko waral mooy tàkkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nga xamee ni mu ngi koy organiser. Yàlla def ren mooy septième édition. Mu am ay cër yoo xam ni cërale nañ ko ci, macha Allah, ay kilifa. Benn ci wala benn délégation ci kiñ ci cëral muy soxna Ndeye Marème Badiane. Soxna Ndeye Marème Badiane nag nekk doomu dëkk bi, dëkk Thiénaba, waaye bokk ak El Hadji Pape Mor Gueye mbokk goo xam ni macha Allah dina feeñ ci waxtaan wi ci kanam. Waaye soxna Ndeye Marème Badiane nekk koo xam ni ku bàyyi xel Thiénaba la, bàyyi xel njabootu Tafsir Mame Mor Gueye, waaye bàyyi xel El Hadji Pape Mor Gueye mi nga xamee ni moom mooy woote bis bi. Soxna Ndeye Marème Badiane def délégation bu am solo, ñu déplacé wu Dakar, àndandoo ñëw ci kër El Hadji Pape Mor. Jataay boobu lañ leen bëgg a nataalal, jataay boobu lañ leen bëgg a won, muy mbégte moo xam ni ñu sàkku yow miy seetaan nga ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéewal, defal ko sutura, waaye defal ko mbooleem jullit, defal ko waa délégation bi ñëw, waaye ñiñ fi fekk yépp Yàlla defal leen xéewal gu yaatu, macha Allah, defal leen muy yoon woo xam ne macha Allah ñoom dinañ yëg ni jamono tel day demoon nañ fekk El Hadji Pape Mor ci tàkkusaanu Seydina Mohamed, waaye ñëwaloon soxna Ndeye Marème Badiane. Kaddu yooyu nag duñ ci commentaire lu bari, dañuy jël micro bi jox ko délégation bi, ñoom ñooy yëkkati kaddu. Bu ñu paree, El Hadji Pape Mor dina leen delloo ay kaddu, waaye dinañ ñaan tamit El Hadji Pape Mor Gueye, salle bi ñu toog yeneeni kilifa ñu ngi fi toog ñoo xam ne ñoom tamit li ma wax ci délégation boobu mën naa wax lu mel noonu ci ñoom, ndax ay kilifa la ñuy seq ak moom relation. Moom dina ko gën a ràññetle, gën koo leeral ngir kiy seetaan mën a indi ràññetle bu leer. May wax ni ñu ngi ànd ak Alpha Ibrahima Sarr ci caméra bi, Moussa Ndiame Guèye moo yore micro bi, lépp rek ngir ñu mën koo fësal ci àdduna bi, mu saawaan baawaan comme ni ñu koy waxee. Kon Seydi bi, ñu ngi lay jox kàddu gi, macha Allah. Bu ko defee sëñ Babacar Ndiaye, macha Allah, moom mooy yëkkati seen kàddu. Su daanee rek ñu jox Baye Mor, moom tam mu toftal ci ay kàddu.
Di nuyu ñëpp ñi ma fi fekk, di jaaree nuyoo bi ci Sëñ Mor Gueye mi nga xam ni mooy borom bis bi, nuyu sëñ Yaame, di nuyu sama sëriñ sang bu mag bële toog fële Mbàkke. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, nuyu ñi fi toog ñëpp. Bis bu sëñ Mor bi day bis bu mag, bis bu ñuy sante Seydina Mohamed moom, bis gën koo rëy dana jafe, ndax ñun ñëpp bu ñu nekkee moom ci ay digleem la ñuy dox, ndax moom la ñu yebaloon ci suñu kanam. Donc day nekk bis bu mag boo xam ni moom la ñuy njëkkee di ko dile ci sargal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, toutes nos félicitations sur ça. Man Babacar Ndiaye, benn rakku Ndeye Marème Badiane la, ñëw fii ci tànku rak, waaye ñëw fii ci tànku autorité, parce que ñoo bokk cabinet. Je suis conseiller technique à la présidence. Donc indi na fi tamit autorité. Bañ na ko it bi ci ngoon ci guddi gi am na ku mu yebal, sëñ Mamor, yéen a bokk, waaye da ko yebal en tant que chargé de mission pour mu ñëw teew ci sëñ ci kii. Kontaan trop. Moom it mi ngi lay nuyu, nuyu bu mag, di la sargal, di fàttaliku démb mbokk gi ngeen bokk, ba comme ni ko sëñ Ndiame di waxee, ba yaayam am turandoo ci seen biir kër, ba ñu ne turandoo boobu ma ngay law, ndax am na ñeneen ñu tuddee xat yi ci biir kër gi. Loolu di lu rafet. Bu doon sagoom nag, moom mooy ñëw teewal boppam, waaye Yàlla def démb dañ leen a yebaloon ñu dem Fatick ak Kaolack, muy tournée bu metti buñ fa dox. Maanaam sax xam naa ñi tamit ñi sax bokkoon nañ ci, waaye comme kilifa bu joxee ndigal moom loo sonn sonn da nga jóg, moo tax ñoom it ñu teew fi. Wax ji daal du gudd, di ñaan rek bisu sëñ Mor bi Yàlla na yàgg saawaan baawaan ba ca kanam a kanam, Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam. Ñaan gum fi def ab képp ku ko fekkee, Yàlla na la Yàlla nangul ñaan googu, defal ko mbooloom julit. Di jaareel suñu kàddu ci sëñ Mor it, yegguñu ci kër sëriñ bi, waaye nga nuyul ñu ko. Waaw, nuyul ñu ko bu baax a baax a baax, nuyu ñu mbokki Thiénaba yëpp, di leen gërëm, di leen sant, wasalaam.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di ko dollee sant itam, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu borom bés bi nga xam ni bésu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni bala noo ñëw ci ki tax nu jël micro bi di ko sargal, di waxtaan ci seen ndaje, ñu wax tuuti jox leen historique gu bés bi, lu ko sabab ak lan moo tax ñu di ko def. Yàllaa ngi dogal, ginnaaw bu nu juddoo ci këru diine, ay doomu soxna meññ ñu, ñuy ay doomu soxna, jàng suñu sharia, jàng suñu diine, ba Yàlla dimbali ñu ba ñu for ci liñ ci war a for, di góorgóorlu ci suñu diine. Yàlla dimbali nañu itam, bi jàng métier jotee, dem nañu jàngi suñu métier ba am suñu métier di liggéey. Loolu itam sabab ba mooy dëkk bii ñu nekk tey, muy dëkku Seydul Mujaahid Maam Ahmadou Ndack Seck. Dafa am li ñuy wax ramz, dafa am lu mu fi, arab ramz la koy wax, dafa am lu mu fi benn, xaw ma nu ñu koy waxee ci tubaab, benn devise, mooy àll ba ak àlluwa ak allahu akbar. Nit ki, Olof Njaay dafa làkk ni bala ngaa gore da ngay goor ci dara ba pare. Moo tax pour nga goor ci dara, il faut nga liggéey. Boole ko liggéey itam la koy rafetal, il faut nga xam li nga am xam-xam bu mën a settantal sa liggéey, nga xam li nga ci war a def ak li nga ci warta def, te loolu jàng moo la koy may. Kon jaamu Yàlla itam mooy tax nit am cër bi mu war a am ci boroomam, am itam cër bi mu war a am ci jaami Yàlla yi. Parce que damay wax ni xeeti jaami Yàlla yépp, xeeti jaamu ni Yàlla yi, nga di leen lim: julli, koor, zikar, julli ci yonent bi, wala boog jaamu Yàlla boo mën a xam. Soo bëggee xam lan la, lan moo tax Yàlla teg ko suñ kaw, jàppal ni mi ngi mel ni xale bu góor bi nga xam ne dafa jóg ne damay dem entraîner ji, entraînement laay def.
Kii entraîné ji doole la bëgg a am ak wér-gu-yaram. Jaami Yàlla, jaamu ni Yàlla yépp nga xam ne Yàlla da koo teg ci sunu kaw, li tax mu teg nu ko mooy pour sunu jikko baax, ba bu nu génnee ci mbedd mi mën a jëflante ak ñépp. Kon loolu bokk na ci borom dëkk bi li nga xam ne loolu la lale dëkkam. Yàlla dimbali ñu ba yooyu yëpp itam lu ciy sunu wërsëg, fa tabaarakallaahu, for nañ ko. Yàlla dimbali ñu nag nu yëngutuwaat ci leneen, mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ Xaaji Abdul Aziz Dabaax, ñëpp xam ko, dafa mas a nekk ci mbooloo ba ci yàgg, mu daal di laaj mbooloo mi ni leen: "Waaye yéen, su ngeen judduwaatoon nekk xale, lu ngeen bëgg a doon?" Waaw, par respect, mbooloo ma ñëpp daal di ni cell, kenn tontuwul. Am ca benn mag bu fa nekk daal ni ko: "Si delloo nañ la kàddu gi nga tontu, tontuwaaleel ñu." Mu ne: "Ah, man dey, su ma nekkaatoon xale, taggkatu yonent bi lay doon, sallallahu alayhi wa sallam." Te fekk na boobu moom Alaaji ab tagg, xam ngeen taggkatu yonent bi la ci bind nag ak ci kàllaama. Waaw, ndax tagg yonent bi dafa nekk ñaari façon. Am na ñoo xam ni bind rek la ñuy def, mais am na ñoo xam ne jàllale message boobu mag ñi bind moom la ñuy def. Am na ñoo xam ne ñaar yëpp lañ boole. Alaaji Abdu ci ñaar yooyu la bokkoon. Mag nettali nañ ñu fii ci tagg yonent boobu nga xam ne ñun mooy sunu cër ginnaaw bu nu amee sunu métier. Mag nettali nañu ni kër Seydou Nourou Tall ci Dakar am na benn taggkatu yonent bu fa ñëw ci heure njolloor, mooy heure peut-être 13 heures, nit ki war a dallu, te dallu itam sunna la, yonent bi moo ko digle. Waaye ci heure boobu mu doon geste, ci la benn waay ñëw rek dugg ci kër gi rek yuuxu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ci yërmande, kenn koo xam ni yërëm na góor gi, bañ ku ko yee wala ku ko tànqal, mu ñëw ni ki doon tagg yonent bi: "Góor gi nee na." Moom nag jëlul ay responsable, parce que dafa ne ah, te daf ko waroon ni ko rek te nga dallu ba ci kanam, ndax góor gi dañu xalaat ni heure mi ngi dal. Mais dafa ne góor gi nee na nga may ko ba ci kanam, dafay dallu. Ndekete Seydou Nourou Tall fi mu toog, moom mi ngi jógoon di déglu kii tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax importance bu ñu jox tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu déglu, déggatul dara. Mu taxaw ci balcon bi ne: "Ana ki doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Lu tax nga bàyyi?" Mu ne ko: "Kii moo ma ni yow yaa ko wax ni ko naa xaar." Seydou Nourou Tall wàcc ba ci suuf, defeenu ñaari ci suuf, ni ko: "Yéegal ci sama kaw nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ëllëg yonent bi xam ne mosuma tere kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Kon dayo boobu la mag ñi joxoon kiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May wax ni aussi taggkatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na xam moom kan la, parce que des fois dañ naan Pape Mor Gueye mooy dem wayali waa Dakar, mooy wayali waa Ndar. Mag ñi nag, avant ngay àgg foofu ci niveau boobu nga xam ne dañ lay jox mission boobu pour ngay wayali, dinaa ñëw ci tur woowu ñuy wax ni moom laay defi wayal. Dañ la daan jël yow, préparer la, defar la ba sa jikko baax, parce que ku nekk xam na ni ki am soow, ki am meew te bëgg soow, il faut mu wayal soow moomu pour am, il faut mu wayal meew moomu pour am soow. Way nag, li ngay wayal da nga koy teg benn place, sàmm ko, aar ko ba duñ ko baj bajee, duñ ko jaxase, duñ ko yëngal. Bu fa toogee tuuti dina way. Kon dañoo defar waykat bi, defar jikkoom, jox ko ay message yoo xam ne day dem ci benn public bu wayagul, mu dugal ci ñoom message bi ba bu ñu jógee foofu dem way, nekk ay nit ñu way. Donc mission boobu ñun moom la ñu yore. Yàlla na ko Yàlla xamloo nag ñun ñu yor micro yëpp di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu ñun mooy sunu mission, ci loolu lan nu xam. Lépp luñ ci amit dañuy faral di wax ni Yàlla nañ ko bokk ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ca des nag mooy mbokk gi nga xam ni dañ ko séq, muy mbokk deret. Nga xam ni mbokk ëllëg Yàlla daf koy laaj. Yàlla def soxna Ndeye Marième Badiane muy sunu mbokk, mbokk deret boo xam ne mbokk boobu nag dañ koy tiitaroo, parce que dafa am ay qualité yu bari yu nekk ci moom yoo xam ni moo tax ñun ñu naw ko. Xam nañ ni su dee wërsëg, suñu borom moo ñu bind, moo ñuy wërsëgal. Sama papa dafa ma firiloo benn aaya, Yàlla fi muy waxe ni: "Maa leen bind, maa leen di wërsëgal, xam naa fi ngeen nekk, dinaa leen fa fekk te maa leen koy jox." Xoolal aaya bi ni mu tegtaloo. Yàlla bu ne woon maa leen bind, dinaa leen wërsëgal, am na koo xam ni danaan: "Man fi ma nekk ruqi na ruqi goo xam ni est-ce que man wërsëg wi dima fekk?" Yàlla ni: "Xam naa fi nga nekk." Nga ne: "Ah, man fi ma nekk ruq na." Xam nga ko, mais ku koy indi? Yàlla ni: "Maa koy indi."
Sa mbaaba ni ma dafa am benn nitu Yàlla ku Yàlla baaxee, daf doon liggéeyam, moo doonoon toj béton di ko jaay. Ku miin corniche bi ci Dakar gu njëkk ga, daa nga romb pëlëfito yi ñu tiim ni xeer di ko toj, teg seen buret di ko natt. Muy settantal aaye boobu ba toj benn xeer, xorondoom génn ci. Yàlla may na ko mu mën a wax ak xorondoom bi. Mu ne xorondoom: "Looy def fii?" Mu ne ko: "Fii laay dund." "Kañ nga fi nekk?" Mu ne ko: "Ba ma Yàlla bindee ba léegi ci biir xorondo, ci biir xeer wi fii laa ne." Mu ne ko: "Looy lekk?" Mu ne ko: "Année bi yëpp benn fepp dugub laay dunde." "Fu muy jóge?" Mu ne ko: "Yàlla moom ko fii indil, bu jeexee rek mu indiwaat." Nitu Yàlla bi jël ko, tuxal ko, yóbbu ko, am fu mu ko denc, tegal ko benn fepp dugub. Yàlla nattu ko, mu fàtte fa xorondoom bi ba mu def fa at ak genn wàll. Bi mu ko fàttalikoo, Yàlla ngi jàngale, bi mu ko fàttalikoo mu ne: "Ah, man sama xorondoom ba dee na", parce que 6 mois xorondoom bi mënu ko toog lekkul. Mais mu ñëw fekk xorondoom bi di dund. Mu wax ak xorondoom bi ni ko: "Li nga ma waxoon mooy benn fepp dugub ngay lekk ci at bi, yow def nga fi 6 mois de plus, loo lekk?" Mu ne ko: "Déet, ba ma nekkee fa ma Yàlla tegoon, ma xam ne Yàlla du fàtte, du nelaw, du jeexal, du jaxasoo, du jaawale. Lim ma doon jox lépp dama koy lekk, parce que wér na ne buy heure biy jeex muy ñëwaat. Mais yaa ma fa jële, xam naa ne ci loxo nit laa nekk, mun nga dee, mun nga jeexal, mun nga maa fàtte. Moo tax ma dool ma xaaj ko dund 2 at, économiser, daal di jàng dugg foofu. Moo tax li nga ma joxoon ma xaaj ko dund 2 at, ma wax ni xëy na boo fi deewee keneen dina fi dox ba fekk ma fi, soo fi ñàkkee di nga mën nga fee amaat, soo ma fàttee mën nga maa fàttaliku." Mu ne ko: "Bu mujj bee amoon dama laa fàtte woon." Sa baaba ni ma boo wékkee sa lépp ci doomu aadama mu manqué, waaye boo bàyyee sa bopp ak Yàlla, Yàlla téyel la boppam. Ñun ci loolu lañ nekk. Waaye nag dañuy sàmm suñu mbokk, sàmm li nu Yàlla boole, yéene ko li nu yéene suñu bopp. Moo tax ñuy bëgg soxna Ndeye Marème Badiane ak ku mel ni moom ci ñun di mbokk tey politique, turam ak jëfam di ràññiku, di feeñ, ñëpp di ko gis, ndax ay cofeem gën a ay cofeelam ci nit ñi gën a yokk. Loolu moo waral ma jël bés bi, parce que xaalisam heure bu ma ko mësaan organiser te tudduma ko ci xaalisam, Mamour dama ko indi jox ma ko. Mais cette fois-ci dama ni dama koy def marine, dem waxtaan ceeg moom, suma mbokk fekke ko Wally, ñu toog ñu waxtaan. Ma ne ko nag dama amul habitude def ak nit lu ma waxtaanul ak moom. Su ma ko defoon te yëgoo ko, xam naa ni doo ko dindi, waaye damay diisoo ak yow, parce que yonent bi loolu la ñu jàngal: wa shawirhum fil amri, de leen waxtaan. Bari na ci réew mi tey lu ñu fi naqari, ñàkk waxtaan rek moo ko indi, réeroo rek kese. Mais bu ñuy waxtaan rek di déggoo. Mu nangul ma ko nag ci sa kanam, kontaan ci yow it, nga dugal ci ay kàddu yu rafet. Looloo tax mu bëggoon jataay bi am, ndax lii tey ku ko seetaan dina xam ne soxna Ndeye Marème fonk na Thiénaba. Du Pape Mor, Thiénaba ko tax a jóg. Fonk na Thiénaba, fonk na ay mbokkam, moo tax mu def délégation bu mag bii, ndax ay mbokkam kese la yebal. Te Ndeye Marème xam naa ko, am na ñu koy jongru ñoo xam ne liñ ne siiw kaay demal ma barab sàngam. Kon bu fa bàyyee ñoo ñëpp tànn ay mbokki boppam, kon man sama xol sedd na, bég naa. Yal na Yàlla yëkkati ko. Ki muy àndal itam muy kilifaam di président de la République, mu ànd ak moom di liggéey, nga xam ni politique booleetu leen, diggante yaay la ak doom. Président naan ko yaay, Ndeye Marème Badiane ministre d'État naan ko sama doom. Ñu séq loolu ci jëflante bu rafet, ànd di liggéeyal Sénégal ngir Sénégal ñëw, Sénégal jëm kanam. Loolu itam noo ngi ñaan ci sunu kurus yi nga xam ne moom lañ doon ne ci sunuy maam, ndax loolu nag moo tax ba ñu àggee ci âge bi ñu bàyyi métier yi ak yépp, ñëw fii nag yor sunu kurus di jaamu Yàlla, di ñaan sunu borom Yàlla dolli ndimbal ci àdduna bi. Loolu ñoo ngi ko ciy ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko. Sunu xol sedd na, sunuy mbokk rek ngeen fi fekk. Sëñ Abdou Lahad Mbacke mii suñu wëlëre la. Yàlla ngi dogal dañoo tase rek ci milieu benn tudd doom la ñu daje, ndeysaan, muy kilifa ak ñooña nag. Ma dem fa ndax xame ñu toog, ñu jox ko mu delloo lépp ilimaan. Ñu tudd ba pare, xamaguma, ñu tudd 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 ba pare, ñu daal ni nañ ma jox kàddu. Mu daal siggi xool ma, ñu jox ma kàddu, mu waxtaan ba pare, mu ne ma: "Laa ila ah waay, sëñ Mor, sëñ Mor, waroon nañ ma laa présenté avant ñuy tudd doom ji. Kon dinaa ñaan imam mu may ma loo xam ne moo ko moom, ma jël ko teg ko ci sa loxo, terale la ko. Te bis ni ki tey fas naa ak yow kóllëre." Waaye kóllëre googu moo ko indi fii tey, man xamaguma këram fu mu doon. Kon loolu rëy na. Sëñ Abdul Ahad, noo ngi am mbégte bu baax.
Samay mbokk rek ngeen fekk. Kii ngeen gis nii, yaayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Sama taaw moom mii laa ko tudde, sama doomu bàjjan la, mais sama taaw moom laa ko tudde, Xalifa. Waaw, di ku baax, di ku yiw fa tabarak. Samay rakk ñi ngi fi, samay xarit Mor Koddu Ñang ma nga nële, moom ñoo ànd suñu lépp, ma nga nële toog, nekk koo xam ni daraam feeñul, dafa làqatu rek, waaye ñun xam nañ ko, ñun ñi nga xam ne xam nañ ko di ànd ak moom. Adama Sarr ñoo fi nekk ak yeneen délégation. Ci suba délégation Sëñ Abdourahim ñëwoon na fi, délégation sëriñ bi ci boppam dañ ñëw ci ngoon, mais ñëwoon nañ fi comme ni ngeen def ci suba ñëw fi. Waaw, délégation yu bari ci suba yor-yor bi ñëw nañ fa, tabarakallah. Jàng nañu itam Alquran 3 fan yi, barki démb ak démb ak tey, suba su nekk dinañ def kaamil, def 41 Yaasin, ñaanal réew mi, ñaanal képp koo xam ne turam dañ koo tudd ci bis bi, moo xam mi ngi dund, moo xam dundul, parce que dañuy ñaanal ñëpp, Yàlla dimbali leen, def ci réew mi jàmm. Sunu kilifa yi jiitu, moo xam dañoo jiitu ci diine wala ñu jiite ci aada, Yàlla may leen jàmm. Réew mi Yàlla def fi jàmm ju ni ñooy, xol yi Yàlla tàppale ko. Lii daal mooy suñu bëgg-bëgg fa tabaarakallaahu. Kële toog itam suñu wëlëre la, Dame Mbeng, Dame kee commerçant bu mag la, marché Zinc la nekk Dakar, mais moom itam El Hadj Pape, moom itam ndeysaan daf may seet, bu ma ko rombeek sama oto Dakar, day taal otoom dàq ma ci circulation Dakar ni mu mel. Yaa du jël téléphone de, daf may dàq di def ni def ni ba tolloog man ni ma droiteel ndax cofeel. Noonu la, xam nga kooku tam mbëggeelam ci man vraiment kii na. Donc waxtaan wi gudd na, mais dama bëggoon feeñal rek Mouhamed, kii suñu mbokk la, moom itam daanaka Thiénaba la dëkk léegi, photographe la, waaye jaamukatu Yàlla ku baax la. Waxoon naa ko nag mu defaral ma benn, mu dajaleel ma photo yi yenn kilifa yoo xam ni ñëpp doon nañ dara ci soxna Ndey Marème te ñu dëkk fii ci Thiénaba, mu boole ko ak photo soxna Ndey Marème, ñu teg ko ci loxoom, nga xam ni dina ko teg fu ko jege foo xam ni voilà, su xoolee mag ñooñu rek mën a taasu ci seen barke. Waaw, fa tabarakallah, photo bi mi ngi nii. Kii mooy Seydul Mujahid Amari Ndaak Seck, moo nekk nii, moom mooy fondateur u tarixa Thiénaba, moo demoon ca jihaad ja, moom moo nekk nii. Kii mooy Cheikhuna Tijani, kilifa Tijaan yépp ñiy wird salaatul fatiha, kii mooy seen kilifa. Kii mooy taawu maam Amari Ndaak Seck, mooy premier xalifaam, mooy maam Momar Talla Seck. Kii moo jur sëñ Ibrahima Seck. Ñun ñii, sëñ Ibrahima Seck, Fatou Niass moo ko jur. Fatou Niass ak Jëmb Niass mi jur suñu baay ñoo bokk ndey ak baay. Loolu lañ bokk ak sëñ Ibrahima. Kii mooy papay sëñ Ibrahima Seck, mooy papay sëñ Alpha Mamadou. Dégg nga, kii ak Baye As mi toog, kii mooy suñu maam, mooy Tafsir Mor Gueye, moo jur suñu baay, muy taawam di sëriñ Talla Gueye. Kii mooy sëriñ Njàmme Gueye mi ngeen xam, baayam a ngi nii. Photo bii moom bariwul sax ñu ko teg bët nag, photo la woon, dañ ko dessiné nii, mais photo baa ngi fi. Kii mooy sëriñ Njàmme, moo nekkoon ca daara ji rue 3 angle 6. Kii nag moo tuddee soxna Khady Gueye doom. Tur woowu nag di law ci suñu biir famille, parce que Khady day suñu taawu baay, di ku baax, di rakk ñu ñu xemmem, moo tax ñun ñëpp ñu tudde ko ay doom fa tabarakallah. Waaw, kii mooy suñu waajur, mooy Baye Talla Gueye, mooy taawu Maam Moor mii. Sëñ Njàmme mii moo topp ci moom. Kii ñun mooy borom kër gii ñu nekk nii. Kii mooy seen ndongali di wax ak yéen, Pape Mor. Ma waaw, moo tax ma def ko fi, bëgg soxna si di ma xool, di ma fàttaliku. Soxna si moo nekk nii, ñu def ko ci digg bi. Kii mooy xalif actuel bi fi nekk, di bàyyi Sëriñ Assane Seck. Su ngeen demee ngeen joxal ñu ko mbóot yi nekk ci mag ñi ñëpp. Yàlla nag ko def, Yàlla def ci moom, def ko ci ay njabootam, Yàlla sàmm ko, sàmm ay njabootam. Xamuñu luñ koy war a mun a jox comme symbole lu ñu ëppal lii ci suñu xol. Waaw, démb soxna Ndeye Marème tam maa ngi koy gërëm, parce que démb nga ma woo ni ma soxna si boole na la ak Jean, mi nga am teraanga bu mu la yónnee. Man sax def naa bi ñu waxtaanee ginnaaw bi ba sax ba déggoo sax da ngeen koy téye bay ñëw, mais teewul Jean yónnee na ma ko. Muy teraanga nag bu am solo nag, teraanga bu rëy. Waaye xam naa ni moom, xam nga dafa xam jamono, xam naa dani da wax dëgg Yàlla teraanga bi na jiitu ji rek. Waaw, ndax peut-être Pape Mor ñeewante na ma, mu ne xam naan Pape Mor peut-être dina ko soxla wala dara, mais kon teraanga bi ma xamal ñëpp ni daf leen jiitu si egsi na, seen jëmm yi dafa ñëw rek couleur siwaat loolu. Waaw, ma xamle loolu aussi, di sant di gërëm bu baax a baax. Waaw.
Sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin.
Nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Nee na julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant mag ñi bu baax a baax.
Nee na di sant mag ñi nag bu baax a baax.
Di bëggee sëñ Pape Mor Gueye mi bu baax a baax.
Nee na mi ngi bëggee nag El Hadji Pape Mor Gueye mii bu baax a baax a baax.
Man nag fii bu ma fi ñëwee.
Nee na fii nag moom bu fi dikkee moom sëriñ bi.
Bu ko mag ñi yëgee.
Bu ko mag ñi yëgee.
Xam ne war naa fay ñëw.
Xam ne war na fay ñëw.
Man sëtu maam Seex Anta borom Gaawaan la.
Nee na moom sëtu maam Seex Anta borom Gaawaan la.
Moo jur sama baay.
Moo jur baayam.
Mu jur ma.
Mu jur Seex Abdul Ahad.
Te lu waaye di ñàkk a déggati, ñàkk a déggati.
Nee na lu waay ñàkk a déggati, ñàkk a déggati nag.
Xamal na diggante sëñ Thiénaba ak sëñ Gaawaan.
Nee na xamoon na diggante nag sëriñ Thiénaba ak borom Gaawaan.
Waaye nag li ma fi indi tey.
Ne waaye nag lii ko indi moom tey.
Jëmm jiyee tax.
Mooy El Hadji Pape Mor Gueye mii.
Ak moom jikkoom laa ko téye.
Nee na yow sa jukko la la téye moom.
Te Yàlla boole na suñu njaboot.
Nee na Yàlla boole nañu sunu njaboot.
Fa doomam di sëy tey.
Nee na fa sa doom di sëy tey.
Ka fa nekk di sëy sant Jenn, ka fa nekk di sëy sant Gay.
Ka fa nekk sant Gay.
Kër ga maa yëf lépp.
Nee na kër ga mooy yilif lépp.
Moom.
Nee na moom.
Dafa tabe.
Nee na da ngaa tabe.
Tabe na boo ko waxee fii.
Nee na tabe nag boo ko waxee fii.
Ñu daal di fab xaalis teg.
Ñu dal di fab xaalis teg.
Moom dafa tabe.
Nee na moom dafa tabe.
Ci darajaam.
Nee na li gën a jafe moom nga def mooy tabe ci daraja.
Dafa tabe ci daraja.
Nee na da ngaa tabe ci daraja.
Bis boobu muy wax noonu.
Nee na bis boobu ngay wax noonu.
Daf ñoo nëbbatu ñun ñëpp.
Nee na da nga leen a nëbbutu ñoom ñëpp.
Waaye ba mu yëkkatee kàddu.
Waaye ba nga yëkkatee sa kàddu.
Wax ba noppi.
Wax ba noonu.
Laa ne su ma xamal lii day.
La ni moom sëriñ bi su xamoon lii day.
Sama cër ak.
Sëb cër ak.
Cëru imaam.
Cërub imaam ak.
Dinaa ko ñaan.
Dina ko ñaan.
Delloo ko ko.
Nee na dina boole sëriñ imaam ak akub cëram moom mi delloo la ko.
Bis boobu la njëkk a gisee.
Nee na te bis boobu ngeen njëkk a gisee.
Bi ñuy gisee waat.
Nee na bi ngeen di gisewaat nag.
Sama njaboot.
Ak njabootam.
Ca la xew-xew am.
Ca la xew-xewam.
Muy soxna Sali Gay mi wàññeeku.
Muy soxna Xadi Gay mi wàññeeku.
Soxna Sali Gay.
Soxna Sali Gay mi wàññeeku.
Ma jege seen ko.
Nee na mu jege seen ko.
Ma fi tax ma tama song ko.
Nee na ma fi tax moom it song ko.
Ndax boobu am naa ci moom cofeel goo xam ne.
Nee na ndax booba am na ci yow cofeel goo xam ni.
Amatul sago.
Amatu ci sago moom.
Muy nag borom baatin moom tam.
Nee na yow nag ngay borom baatin tamit nag.
Ndax boobu maa ngi yegg takki weer.
Ndax booba mi ngi takki weer.
Bi mu dikkee.
Bi mu dikkee.
Sama xol sedd.
Sama xol sedd.
Ma tekki weer lem ko.
Ma tekki weer yi lem ko.
Mu jóg ma ne ko ni mu ne ah man sëñ bi weer yi laa la bëggoon jox mu ñu ma takk nii.
Ma jóg ma ne ko sëñ bi weer yi ma di takk nii laa la bëggoon a jox.
Xam nga kon loolu boole bi Yàlla la.
Nee na kon xam nga ni Pape Mor loolu boole bi Yàlla la.
Waaw. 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 Fekk waa këram tam.
Nee na fekk waa këram tamit.
Sëñ Aatu Jenn.
Sëñ Aatu Jenn.
Ñu bokk nekk Yaraax.
Ñu bokk nekk Yaraax.
Ma yor fa daayira.
Mu yor fa daayira.
Moom mu yor daayira.
Moom mu yor daayira.
Man may gàmmoo ji Gaawaan gi ci Bambey.
Moom muy gàmmoo ji Gaawaan gii ci Bambey.
Ma ñëw fekk ko fa.
Nee na mu ñëw fekk ko fa.
Te ko waa sa bagage yi foo jëm?
Ni ko waa sëñ bi sa bagage yi foo jëm?
Mu ne ma dama bëgg dem Thiénaba.
Mu ne ma damaa bëgg a dem Thiénaba.
Waaye uma lu ko yóbbu.
Waaye awma lu ma yóbbu.
Ma ne ko ah kay am nga lu yóbbu kay.
Ma ne ko am nga lu la yóbbu kay.
Ndax camion bi maa ko moom.
Ndax camion bi maa ko moom.
Te Gaawaan lay dem.
Te Gaawaan Yàlla yem.
Mu ne waaye sëñ bi àggee ba ci tëli ba.
Mu ne sëñ bi bu ñu àggee ba ci tëli Mu wàccee foofu rek.
ba mu wàccee foofu rek. Baax na.
Baax na.
Ba dikk ma jàdd.
Ma jàdd.
Ne ko sëñ bi.
Ni ko sëriñ bi.
Ñu baax ñii.
Ñu baax ñii.
Kenn dikk ba jub leen.
Kenn du dikk ba jub leen.
Di dëpp.
Di dëpp.
Keroog dem naa ba ci xalifa bi.
Nee na keroog dem na ba ci xalifa bi.
Maanaam bi ko sëñ àddee kii sëtu maam Seex Anta la.
Nee na bi ko kii ne ni ko kii de doomu maam Seex Anta la.
Sëtu maam Seex Anta.
Sëtu maam Seex Anta.
Damaa xëcc ba taf ma ci kawam.
Daf maa xëcc ba taf ma ci kawam.
Ne ma yow xamul la sax la fendi.
Ni ma yow de xamoon la fendi sax.
Boo génnee.
Boo génnee.
Na nga laaj sëñ Gaawaan.
Na nga laaj sëñ Gaawaan.
Ak sëñ Thiénaba lu ñu seqal.
Ak Thiénaba lu sëñ Thiénaba lu ñu seqal.
Mun daan kal.
Dañ daan kal.
Di kaf.
Di kaf.
Waaw, ndax sëñ Thiénaba ku Yàlla teel a may la.
Ndax Mu ni sëñ Thiénaba.
sëñ Thiénaba. Ku Yàlla teel a may la.
Nee na ku Yàlla teel a jox ay may la.
Sama waajur nee na ma.
Nee na waajuram moom mi wax na ko ni ko.
Su oto tàkkee.
Su oto tàkkee.
Bu sëñ Thiénaba.
Bu sëñ Thiénaba.
Bu Du sëñ Gaawaan.
dul sëñ Thiénaba. Du sëñ Gaawaan.
Du góornóor.
Du góornóor.
Ci jamono Ñett rek la ñuy xalaat.
jamono yooyu. Mu ni jamono yooyee muy wax bu oto tàkkee ñett ñi képp la.
Léegi sëñ Thiénaba amul 504.
Nee na sëñ Thiénaba am 504.
Sëñ Gaawaan ba mu yor dëggal premier jógal deuxième boobu moo xewoon.
Nee na sëñ Gaawaan ni ko dëggal premier joggi deuxième.
Oto bi mel noonu la yor moom ba.
Nee na oto bu mel noonu la yor.
Xam nga 504 moo gën a gaaw.
Nee na xam nga 504 moo gën a gaaw.
Ba mu dikkee doublé ko.
Ba mu dikkee di doublé ko.
Daal di chauffeur bi.
Dal di chauffeur bi.
Sama murid bi doublé naa ko, xaar ko dana ñëw.
Sama murit dugal naa ko, xaar ko dana ñëw.
Sama murid bi.
Sama murit bi.
Doublé naa ko.
Doublé naa ko.
Bi mu ñëwee.
Bi mu ñëwee.
Sëñ Gaawaan ne ko.
Sëñ Gaawaan ni ko.
Man ngay doublé.
Man ngay doublé.
Mu ne ko dama laa gën oto.
Mu ni ko dama laa gën oto.
Mu ne ko jaay ma ko.
Mu ni ko jaay ma ko.
Mu ne ko jël ko addiya. Mu ne ko jaay ma ko. Mu ne ko jël ko addiya.
Mu ni ko jaay ma ko. Mu ni ko jël ko addiya.
Boo déggee ñu naan sëñ Gaawaan wàccee 12 oto.
Boo déggee ñu naan sëñ Gaawaan wàcce na 12 oto.
Bu ko wàccee.
Bu ko wàccee.
Sëñ Thiénaba tax.
Sëñ Thiénaba tax.
Te ba mu ko indee, ba mu wàccee.
Ba mu ko wàccee.
Fii la ko njëkkandi.
Fii la ko jëkkandi.
Ak yeneen yoo xam ne.
Ak yeneen yoo xam ne.
Xam naa sëñ Pape Gueye ñu ci dimbale.
Nee na xam na ni sëñ Pape Gueye ñu ci dimbale.
Loolu ñu boole.
Loolu ñu boole.
Waaye man li ma ko téye.
Waaye moom li ko téye.
Jikkoom.
Jukko.
Ak tabeem.
Ak tabeem.
Keroog ma ngóor si indi lettre bi.
Nee na keroog bi ko kii indilee lettre bi.
Li ma nee su sañoon da ci ñëw.
Nee na ni ko nee na su sañoon Pape nee na su sañoon di nga ñëw.
Ma ne ko su ma ko déggal.
Ma ne ko su ma ko déggoon.
Te waxuma ko sax dinaa dem.
Waxuma ko sax dinaa dem.
Daane sa waa kër.
Dal di sa waa kër.
Man des naa ñetti place.
Man dese naa ñetti place.
Ku bëgg a dem ma yóbbaale.
Ku bëgg a dem ma yóbbaale la.
Sëñ Pape.
Sëñ Pape.
Gis bëgg.
Gis bëgg.
Yàllaa koy def.
Yàllaa koy def.
Looloo def sama diggante yow.
Nee na looloo nekk sa diggante ak moom.
Amul lu ma la jox.
Amul lu ma la jox.
Waaye nag am naa droit di la ñaanal.
Am naa droit nag di la ñaanal.
Yow tam dee ma ñaanal.
Yow tam dee ma ñaanal.
Jàppal ne.
Jàppal ni.
Waa kër maam Cheikh Anta gépp.
Waa kër maam Cheikh Anta gépp.
Laa ñëwaale.
Laa ñëwaaleel.
Ndax kër Cheikh Anta tey li muy rëy.
Ndax kër Cheikh Anta li muy rëy rëy.
Amatuma fa bàyyi.
Amatuma fa bàyyi.
Ay mag rek laa fa am.
Ay mag rek laa fa am.
Kon ñoom laa ñëwaaleel.
Kon ñoom laa ñëwaaleel.
Ak waa Touba.
Ak waa Touba.
Waa Yaraax gépp nag.
Waa Yaraax gépp nag.
Nee nañ bëgg nañu ñëw.
Nee nañ bëgg nañoo ñëw.
Da leen bett rek.
Da leen a bett rek.
Ne bu leen bettal.
Waaye bu leen bettul woon.
Dañuy def délégation. Dañuy def délégation.
Dañuy def délégation.
Ànd ak man ñëw.
Ànd ak moom ñëw.
Xam naa nag.
Xam naa nag.
Li nekk ci xol bi.
Li nekk ci xol bi.
Mënut a génn ci làmmiñ.
Mënta génn ci làmmiñ.
Allahumma salli.
Allahumma salli.
Ala sayyidina mawlana Muhammad sallim.
Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad.
Sëñ Abdou Lahad, di jox sa wàccuwaay. Lii tubaab di wax hasard, man ma naan hasard amul, ay rendez-vous rek mu am. Ndax kii ñi yebal ba ñu ñëw fii, sa papa ko yar, sëñ Ibrahima Ndar moo ko yar. Waaw, loolu daal laa ci bëggoon yokk. Donc yow ñun dañu ñëw ay mbokk daje. Waaw, mu ngo ay mbokk daje. Man mii sëñ Ibrahima yar, moo tax ma ne ay mbokk daje. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yàlla na Yàlla yokk.
Benn lanu li ma jotoon a wax ci yow doy na te añagoo da ngay soog a egsi, te li nga wax it man nga ko waxal. Kon daal kóllëre gaa ngi noonu, incha allahu yàlla nañ ko Yàlla sàmmal. Kontaan nañ bu baax a baax. Nga gën a nemmeekonte itam ak sa mbokk mi muy soxna Ndey Marème. Waaw, na nga échanger, ngeen échanger ak moom. Soo demee nga fexe ba mu jokkoo ci téléphone ak sëñ bi. Waaw, mi ngi Dakar, mi ngi Yaraax, te ay daayira la fa yor, te am nañu ko déggal tam lu weesu foofu, parce que kilifa ak diine la, te bés bu nekk du yendal du fanaanal, mi ngi dox rek ci soxlay nit ñi. Kon du ñàkk xame bi du wàññi dara. Waaw, du wàññi dara. Waaw, mu am njariñ. Waaw, kon incha allah noo ngi yemale foofu kàddu yi.
Macha allah. Kon mbokk yi, jataay baa ngi noonu, mu nekk jataayu diine, jataayu teraanga. Bu ngeen ko dégloo di ngeen xam ni jataayu mbokk rek la, macha allah, ak soppe. Kon yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ñu fi ñaan yëpp, waaye yàlla na Yàlla defal ñu ñu jële ndam ci li nga xamee ni macha allah moom la ñuy waajal, muy tàkkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox rendez-vous rek ci kanam tuuti, incha allah dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen yoo xam ni fii lay xewee, ngeen dund ko ak Thiénaba TV, muy la télévision de Mame Ahmadou Ndack Seck bi émettre fii ci Thiénaba. Di ci jaajëfal ki nga xamee ni moo yore caméra bi, muy Alpha Ibrahima Sarr, ànd ko ak Talla Niass Diop. Moussa Ndiame Gueye moo nekk ci micro bi. Ci kanam kon ñu ñëwaat ak yéen ak yeneen yoo xam ni fii lay xewee ci biir Thiénaba, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu waa Thiénaba yëpp, waaye di nuyu waa région de Thiès da yëpp, waaye di nuyu fa tabarakallahu waa Sénégal yëpp, waaye di nuyu waa Afrique ak waa adduna bi yëpp. Fa tabarakallahu ñoo ngi fii ci Thiénaba Seck, fa tabarakallahu ci fi nga xamante ni moom mooy sa kër Serigne Pape Mor Gueye mi nga xam ni bu nee Thiénaba Seck ni Ibnul Muhayyib rek, fa tabarakallahu la ngay wax mooy Baye Pape Mor Gueye. Fa tabarakallahu ci bis bi nga xam ni fa tabarakallahu moom moo ko jàpp, muy bisub ziyaara, di bis boo xamante ni fa tabarakallahu dañuy fàttaliku mag ñu baax ñi, di bis boo xam ne dañuy fàttaliku Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye di bis boo xam ne dañuy fàttaliku Mawlaay Abil Abbas Seyxana Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu wa ardaahu amin. Waaye di bis boo xam ne fa tabarakallahu dañuy jël delloo njukkal suñu borom tabaraka wa taala. Fa tabarakallahu ñu jàkkaaroog Sëriñ Talla Niass mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy fa tabarakallahu Daawud TV. Di sant Yàlla bu baax nag, ndax bis bi nekk na bis boo xam ne fa tabarakallahu dañoo ànd ak délégation bu am solo, fa tabarakallahu délégation boo xam ne fa tabarakallahu ku xam Baye Jabel Kayre fa tabarakallahu ca Sicap Mbao Caari Azir, fa tabarakallahu kuy aju ci Thiénaba, fa tabarakallahu wala ki kilifa rek xam nga kan mooy Baye Jabel Kayre. Tey ñu ñëwoon fii ci fa tabarakallahu saalu Baye Serigne Mor Gueye mi nga xam ni ku xam Ibnul Muhayyib rek xam ko. Ñu ànd ak fa tabarakallahu Serigne Magay Kayre mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy xalifaam di paawam, fa tabarakallahu mi ko Serigne Malaw Kayre mi nga xam ne rakam la, fa tabarakallahu ak Serigne Alhaji Kayre mi nga xam ne fa tabarakallahu ñun ñu ñëw teewal Sëriñ Dame Kayre, fa tabarakallahu, mu nekk leen ci kër ga ak sëriñ Abdou Karim, fa tabarakallahu, ak njaboot ga fa nekk yëpp, fa tabarakallahu. Waaye teewal suñu wayjur, fa tabarakallahu, mi nga xam ne fa tabarakallahu wayjur la woo xam ni dafa jël ak njabootam ràbbali leen ba ñu nekk benn, ba mel ni ak kurus, fa tabarakallahu. Ba léegi damay xool seen jëmm rek, ni ñu benn ak ni ñu ràbboo, fa tabarakallahu, ak ni ñu déggoo rek, ci sama xol rek maa ngi ñaan lii Yàlla na sax, Yàlla na yokk. Su ko defee ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Délégation bi daal dafa mel ni délégation Maam Jabel Kayre la, ñu ñëw fii ngir ndokkeel si Baye Serigne Mor Gueye ci taxawaay yi nga xam ne am na ko ci Thiénaba. Fa tabarakallahu, bu ne Ibnul Muhayyib, fa tabarakallahu, xel yëpp kenn rek lay xalaat, muy Baye Serigne Mor Gueye mi ci Thiénaba Seck. Ak Thiénaba li muy rëy rëy rëy, bu ne Ibnul Muhayyib, xol yëpp, xala xel yëpp moom lay xalaat. Te loolu nag fa tabarakallahu mag ñi ñoo ko ci samp, mag ñi ñoo ko ci ñaanal, mag ñi ñoo ko ci jox ndigal. Moo tax fa tabarakallahu lépp lu mu jàng rek day def ci xol yi direct, ndax ndigal la ko mag ñi jox. Ak bu jàng Ibnul Muhayyib, leer gi muy dégagé, loolu moo waral li muy jàng di àgg ci xol yi. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla Yàlla yokk wéram, Yàlla Yàlla yokk ay taxawaayam. Thiénaba ñu ngi koy sagoo, fa tabarakallahu, ni ko ñaanal gudd fanam lool ak wér, te xam ni gudd fanam ak wér lu mu gën a am ci moom rek, fa tabarakallahu, Thiénaba di gën a sagu ci Ibnul Muhayyib, bi jaahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi jaahi Maam Baay Cheikh Tidiane. Ñu ñëw fii teewal suñu Cheikh Tidiane Seck mi nga xam ne moom ak Baye Serigne Mor Gueye benn jëmm lañu. Fa tabarakallahu, dañ ko fee teewal, waaye xam nañ ni teewaay bi sax matuñu ko, ndax ñoom ñaar benn jëmm lañ, fa tabarakallahu. Kon su ko defee ñuy ñaanal sa borom ànd boobu, Yàlla Yàlla saxal ko, guddal seen fan, ko seen wér, bi jaay Seydina Muhammad, bi jaay Maam Cheikh Tidiane. Xam naa foofu la ñu yemale kàddu yi, jox ki nga xamante ni mooy taawu Baye Serigne Jabel Kayre, di Serigne Malaw Kayre, fa tabarakallahu, mu àdd kàddu yi nga xamante ni seen délégation rek moom lañ doon mottali, incha Allah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di wax ni rek kaddu Baye Madické yi mënoon nañ cee yem, ndax daanaka tënk na lépp. Ñun nag dañuy njabootu Baye Jabel Kéré, di sët ci kër gi, di doom ci kër gi. Ñu ñëwoon rek, ma ànd ak sama waa kër yi, ànd ak suma waa kër yi, ànd ak njabootu Baye Jabel Kéré yi, di Magay Kéré ak Malo Kéré. Ñu ñëw nag teewal famille Jabel Kéré yëpp, ñëw seet si sëñ Pape Mor Gueye ci takkusaanu Seydina Mohamed bi mu woote tey. Di wax rek ni que Pape Mor Gueye ba mu amuñu fayam, ndax lu xew kër ga bi sama papa di dund ba léegi, lu xew moom mooy ñëw teewe ko ak waa kër Pape Cheikh Tidiane, waa kër Pape Sëñ Ibrahima Seck ak mbooleem kër bu nekk biir Thiénaba rek. Donc tey moo tax daal ñu ni nañu ñëw def déplacement bi, ñëw vraiment teewe bés bi, vraiment di ñaan suñu borom Yàlla def ci lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu, te nangul suñu jaamu, nangul ñu bépp tamit ñaan, bépp tamit tuyaaba, Yàlla na ko Yàlla wasaare ci Sénégal gi yëpp. Vraiment di ci ñaan tamit takkusaan gi, Yàlla na ci Yàlla jëlee Sénégal, def ci réew mi jàmm, def ci kër diine yi jàmm, def vraiment ci dëkkuwaay yëpp jàmm. Yàlla tàpp xol yi comme ni ko maam Abdou daan waxee, ba wax dëgg Yàlla jàmm di sax si dëkk bi. Loolu daal moo nekkoon teewaay bi, di nekk teewaayu kóllëre, di ko teewaayu mbokk, di teewaayu jullit boo xam ni bu Yàlla am si suñu diggante famille. Ñu ciy gërëm Pape Mor Gueye, di si jëm mbokki bépp mbooloom kër diine bu nekk biir Thiénaba. Donc foofu daal yaakaar naa ne dañuy daal gàttal kàddu yi, di gërëm daal, di sant, di feddali suñu kóllëre ak suñu kii ci kër gi. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi am mbégte bu baax ci recevoir ñoo xam ni génnuñu ci woon ci ñun bay duggaat ci ñun. Mun nañ ni niñ leen recevoir nii, ñoom itam noonu la ñu mën a recevoir, fa tabaarakallah, muy famille Kayre bi nga xam ni Yàllaa ngi dogal seeni maam, seeni waajur yëpp Thiénaba rek la ñu yaakaar. Ñu wekk woon nag ci Baye Serigne Mamadou Ly Seck. Ba mag ñi dem, ñun ñu tolloonte jamono, ñu ànd di jëflante ci njiitul nag suñu xarit, suñu soppe, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di xalifaab Serigne Mamadou Ly. Doom a ngi ni toog, dégg ngeen ko sànq, di Serigne Madické, di suñu doom ju baax, di suñu doom joo xam ne fa tabaarakallaahu noo ko jur, mais naw nañ ko ci jikkoom, naw ko ci jëfalinam.
Waaw, xale bu tabe, xale bu am yar, xale bu xàmmee. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngi feeñal nag sunu mbégte ci yéen, di leen yóbbante itam ci seen yaay, ndax soxna si, wax dëgg Yàlla, jëfam ràññeeku na ba weesu, ndax barki démb rek la ma woo, wax dëgg Yàlla, te bi ma fa jaaree di bàyyi carte bi foofu pour yéen, yëkkati na addiya ju duun jox ñu boo xam ne doyoon na rek ci participation ci bis bi, waaye daf ñu ko jox ba pare. Barki démb mu yónneewaat ma xaalis bu bari nag, bu bari. Ma ne ko: "Waa soxna si, lii pour lan la?" Mu ne ma: "Déedéet, bésu yonent bi faaw ku bëgg yonent bi war nga cee def sa alal. Waaye nag Pape Mor, xale yaa ngi ñëw dimanche." Man ko: "Waaw, xale yaa ngi ñëw, soxna si, ba pare yow itam ngay jëlaat di defaat ay effort." Mu ne ma: "Waaw, xale yi xale yi la, man man la, ñun ñëpp bëgg barke." Kon noo ngi koy ñaanal nag, yal na Yàlla wéral ko. Am ngeen nag waajur wu baax, yal na Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko, guddal aw fanam. Yéen itam Yàlla sàmm leen, ay xale ngeen, waaye Yàlla sàmm leen, aar leen, teg leen ci yoon woo xam ni incha Allahu seen àdduna ak seen alaxira yëpp dina leer, dina baax. Njaboot yi ngeen am, Yàlla sàmm leen, soxna yi Yàlla dëppale seeni xol bu baax a baax a baax, ba ñu ngeen mën a ànd ak ñoom liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seeni tànk Yàlla na nekk tànki faju aajo ci biir ak ci biti. Bés bi nag bés la boo xam ni bésu ñaan rek la, bésu ñaan rek, ndax bés bi jàng nañ ci Alxuraan ci bés yi ko jiitu, jàng nañ Alxuraan ci bis bi, jàng nañu ay Yaasin ci ay lim. Liñ ci jublu yëpp mooy ku teg fii sa tànk ci bis bi, Yàlla faj sa aajo. Ku yéenee ñëwit, Yàlla faj sa aajo. Ku ci def sa dërëm it, Yàlla faj sa aajo. Ñi ñu am ñu génn àdduna it, Yàlla gën a yaatal seeni yërmande, jéggal leen te boole nu njéggal li ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañu, bég nañu bu baax a baax. Waaw, kontaan nañu daal, fu kontaan te di yem daal def nañ ko diggante bi daal. Incha Allahu Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal rek, nu dem ba sunuy doom ñun tam di ko jëflante fa tabaarakallah. Waaw, kàddu yooyu rek lañ ci doon dawal. Xam naa ba ngoon ba ñu am àgg ci tànt bi ak jàmm, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.